Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ñoo ngi fii Touba kër Serigne Cheikhouna Ba Jaalibatu Maraaxib, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikhouna Ba boroom xalima gi, bëgg amal moom ay waxtaan. Kon sëñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu lay jox kàddu gi rek nga nuyoo.
Waa di wax asalaamaaleykum rek, yéen mbokk yi ñuy diglu yëpp, maa ngi leen nuyu, leen siyaar, leen ndokkeel, di la ñaanal jàmm, tey sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax.
Masha Allah, kon sëñ bi, kàddu yi am na solo. Dañoo dégg na ñu lay wooyee Serigne Cheikhouna Ba boroom xalima gi. Ñun ñuy laaj nag ba xam lan moo waral tur boobu, maanaam boroom xalima gi.
Waaw, ku baax, loolu nekkut loo xam ne ñoo ko inventé suñu bopp di ko wax. Nit ñi nga xam ne ñoom laa jëflanteel ci wàllu ñaan ñoo ma koy wooyee.
Ah, mu mel ni kon mbokk yi ñooy gis seen bopp ci ñaan yi. Waaye kon sëñ bi, ñu bëggoon a xam ndax da ngay seet wala?
Waaw, dama yëngu wala ci wàllu seet, waaw.
Masha Allah, kàddu yi am na solo sëñ bi. Waaw sëñ bi, ci yenn anam ngay seetee léegi?
Waaw, damay seet bu dee nit ki daa bëgg xam ci wàllu boppam, lépp na ci moom, dañ koy seet wax ko. Ak tim koo xamante ni maanaam da ngay bëgganteeg nit, bëgg sëy dox seen diggante, nga bëgg xam ndax ba xam yéen ñaar maa rawaxaani dëppoo na am diit, loolu tim dañ koy xool.
Ah sëñ bi, masha Allah, kàddu yi am na solo. Léegi ñu bëggoon a xam yow ñaata ngay seetee.
Waaw, bu fekkee ne moom da ngaa ñëw ba ci ñun, 1000 francs nga joxe, ñu xoolal la say mbir. Bu fekkee tim koo xam ne da ngaa sori, ngay jokkoo ak ñun ci WhatsApp bi mbaa téléphone, da ngay dugal suñ compte Orange Money.
2000 francs.
Ngay envoyé, après ñu xoolal say mbir.
Masha Allah, am na solo. Waa léegi nag ci yan ak yan ngay ñaan?
Damay ñaan ci koo xam ne da nga bëgg jëkkër wala jabar mu jafe lool ci yow, dañ ciy ñaan. Mbaa tim koo xam ne loxoom daa bënn, lu mu am du xam fu mu jaar, dañ ciy ñaan. Ak tim koo xam ne daa ne ci néegu sëy, bëgg ab sëyam neex, dañ ciy ñaan. Ak tim koo xam ne daa nekk biti réew te bëgg ay këyit mu të ko, dañ ciy ñaan tim. Wala koo xam ne daa bëgg doom mu të ko, dañ ciy ñaan. Ak tamit koo xam ne daa bëgg tim doom bu góor mu të ko, dañ ciy ñaan. Wala nga nekk ak nit di bëgganteeg moom ba mu yàgg mu war la, dañ ciy def ay ñaan tim. Mbaa tim koo xam ne daa xaw a néew néew kàttan ci wàllu sëy tim, dañ ciy ñaan tim. Ak tim koo xam ne jëkkëram daa nay ba munta am ci moom dara, dañ ci def ay ñaan. Ak tim koo xam ne da ngay tux bëgg koo bàyyi, wala nga naan sàngara bëgg koo bàyyi, dañ ciy ñaan. Ak tim koo xam ne tim dañ koo liggéey mu bëgg koo toj, wala ngay xëccoo dara te bëgg caa jot, dama ciy ñaan. Wala nga bëgg a liggéey te mu tëj, dama ci ñaan tim, incha Allah rabbi.
Masha Allah, sëñ bi, kàddu yi am na lool solo. Léegi nag sëñ bi, ñu bëggoon a xam ndax yow ku la soxla fan la lay fekk?
Man na bu fekkee Dakar, maa ngi fi ñu wax Ouakam, cité environ, ci côté miiru camp bi, tëli bees laa nekk.
Ah, masha Allah. Léegi bu dee fii ci Touba nag, foo nekk moom?
Maa ngi ci côté héliport bi rek, waaw, fu ñuy wax Boofel fi laa nekk.
Waaw, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, jaaxle jeex na. Kon ku soxla Serigne Cheikhouna Ba, ma ngi Dakar. Su fekkee Dakar la nekk, moo ngi Ouakam, cité avion. Bu fekkente nekk fii ci Touba Mbacké, moo ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax Bofel, avant ngay àgg héliport. Kon nag mbokk yi, ku soxla Serigne Cheikhouna Ba, da nga koy woo ci numéro yii ma leen di bëgg a jox. Bu fekkente ne Tigo bi, da nga koy wax, da nga koy woote 76 279 00 07, 279 00 07. Bu fekkee itam da ngaa bëgg a jokkoo moom ci WhatsApp bi, nga woote ci 78, nga woote ci 143 03 30, 78 143 03 30. Loolu mooy numéro WhatsApp bi. Ah mbokk yi, kon nag jaaxle jeex na ak Serigne Cheikhouna Ba. Ñoo ngi leen ni jox dig daje ba beneen émission ci waxtu wi, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.